Xaalisam def ci paaram, waaye liggéeykat yi nga xam ne ñoo ngi liggéey ci entreprise bi, ñoom itam ñu am ci ay paar. Kon war nañu mën a jàpp ni bu ñuy dem itam di def ay coppite ci dëkku kaw yi, ba bu ñu dajale pour ñu am lépp daal di nekk benn ci ni ñu koy doxalee, ñu am système boo xam ni fi mu ne techniciens yi ñoo ñuy wax nu muy tëddee, yeggaguñ ci, waaye mën nañu jàpp ni mën naa am itam privé, mën naa am état bi ci biir, mën naa am sax collectivité locale yi wala usagers yi. Nañu xool lu ñu koy tëggee, danañ ko waxtaanee. Waaye bu ko defee, buñ ca yeggee, ñëpp gis seen bopp. Dootul doon rek ñu ni kii xëy na lu bari ci ndax ñuy bañ fermiers yi dañu naan ay privé rek la ñu yu ñëw jël suñu nangam. Waaye bu ñu demoon ba ñooñu nekk ci privé yu am état ci biir, parce que ndox état war na koo mën a yoral boppam fépp fu mu nekk, ànd ci ak ñi mu ciy àndal, ñu séddoo paar yi. Waaye bu ñu demee ba ni collectivité locale yi nga xam ne ñoo fi nekk, wala ci biir askan wi ay kuréel yoo xam ne tànn nañ leen, defar leen ba ñu mën a yor loolu bokk ca, bu ci ku nekk gisee sa bopp, xëy na dana am lu muy sopp. Loolu itam mu ngi ci taabal joo xam ni fii ci waxtaanu Kaolack yi la tukkee. Techniciens yi ñoo ngi ciy liggéey, bu ñu paree indil ñu ko, ñu yóbbu ko ca kaw, lépp lu ñuy def ñu soppi ko. Honorable député yi toog ci salle bi xam nañu ne bu ñu ca yeggee, incha Allah, dinañu indiwaat ay loi yoo xam ni moom mooy soppi lii ñu fi fekkoon ci ay loi yu tënk lii. Waaye nag may daaneel di ñaan mbokk yi, loi loi rek la tudd. Li may ñaan di ci woo ñëpp, jiital ci sama bopp ci bi ma waxee importance waxtaan, mooy lu la mbir metti metti, lu mu jafe-jafe, bul jóg mukk ni rek dama koy faj ak doole. Parce que état ni mu tëddee, yow boo jógee citoyen bi ni mbir mi metti na ma, d'accord ma ci, damay jóg faj ko ak doole, il faut que état ñëw taxaw ni la lii nga nar a def dafa jéggi yoon, te yoon lu ko jéggi, ñi nga xam ne ñooy ndawal état foofu, seen responsabilité mooy ñu ñëw delloo si yoon. Te loolu bu amee rek indi fitna. Loolu nag damay ñaan mbokk yépp ñu koy moytu. Lu mën a nekk nañu ko waxtaanee, waxtaane ko fañ ko war a waxtaane. Man sama buntu bis bu nekk dafa ubbeeku, ñépp xam nañu loolu. Ku soxla audience di nga am audience, ku ma woo téléphone, li ci ëpp tamit ñu mën koo jël, danañ ko jël waxtaan ak yow. Bu ñu ko mënul, ñu boole la ak techniciens yi nga xam ne danañ ko def. Kon lépp lu ñu mën a def ngir ñu moytu fitna, di waxtaane surtout ndox, lépp mën naa war a indi fitna ba mu des ndox mi nga xam ne ñépp moom la ñu soxla, parce que lu ñu war a waxtaane la saa su nekk. Kon ma koy ñaan loolu mbokk yépp, tant que loi yi ñoo fi nekk, mooy loi yi nga xam ne moom la ñu war a topp, saxal ko. Bu fekkee dafa indi ay jafe-jafe bay lor ñun ci suñu wàll, dinañu jël.